Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak wa sharraf ala ashrafil anami wa alihi wa sahbihi wa kulli man walahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Nu ngi sant Yàlla bu baax bu baax bu baax, fa tabarakallah, di doon lay julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam, te Yàlla dogal mu tëdd ci tefesu Yoff gële, di ñaan Yàlla mu wesaare julli gi ak sëlmal gi ci njaboot gépp, te Isa ibnu Maryam nekk ci seen bopp. Neex na de, neex na trop, tabarkalla tabarkalla. Tudde yonent bi fii xayru xalqulaay, ñu ne fi njabootam taaw ba mu ñu ne Isa, waaye neex na de. Def leen ni Tabarkalla tabarkalla, neex na de.
Waaw waaw.
Di ziyaar ñëpp ci lépp yi Serigne Ablaye, lépp yi Serigne Ablaye mu ngi koy jël di ko teg ci xolu ñëpp, di ñaan cër ba mu yor ci Yàlla moom Baye Abdoulahi, martaba ba Yàlla Yàlla faj suñuy xaajo ci barkeem. Di wax lañ doon wax rek, Yàlla fi yàgg ci wér. Bu ko defee fa tabarakallahu, maa ngi nuyu mag ñëpp. Xam naa bu ma jaaree ci sama maam Ibnu, jaar ci Baye Maguette chef village, jaar ci imam Ndiom, xam naa day daal di mag. Li ma gis tey musuma ko gis. Ndiom waxal mu ne du ma jiite soxna si mukk. Ba nag xaw ma woon ne nii la demee. Cheikh gis nga laay soo ne du jiitu soxna si de. Maa ngi ziar ñëpp. Cheikh jërëjëf, Mamu Kër jërëjëf, Baye Idda jërëjëf, Cheikh Gallo jërëjëf, magu yëmbal yëpp yëpp jërëjëf jëf, Libaas jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Defe naa suñu jotaayu tey bi moom bu ko jëloon ci photo rek jox ko sëñ Ablaye, jox ko ko, da ngay bu ñu jëlee nii jël nii dina kontaan de. Jàng yi président mouvement central toog ak ñamu àndal ah, fa tabarakallah, moom maa ngi leen ziar bu baax. Seydina Mbaye Fall jërë ngeen jëf, borom chantier bu mag bi moom tabarakallah. Waaye xam ngeen ni yëf yi daal tey tey la, voilà daw mi Papa Ndoye ngi toog ànd ak Alaaji Mamadou Lay Ndiir, ñu ànd ak seen njaboot ñu ne seen ginnaaw. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Daayira yi maa ngi leen di ziar. Bala may commencé waxtaan bi rek, bu ko defee ku nekk gën a toog, ndax dañuy julli ci mis tegaat ci 40, 45 minutes nag conclure ñibbi, maanaam gaynde sax daan naka dañ ciy julli ñu gën. May ngeen ma ko, may ngeen ma ko.
Waaw.
Tabarakallahu, kon dafa tuuti. Waaw, kon daal ñu xool rek. Gaa yi bés la de, bés la, bés la. Moo tax bu ma nee macha allahu yéeme na, waaye rëy na. Gis nga fii ñu toog nii nii, maa ngi wàcc barki seen Ablaye na ku fi ñëw nii, Yàlla dafay faj sa xaajo. Waxuma, xam ngeen ne man Yàlla nattoo may foo ko wax. Dinaa leen wax li tax. Bërëb bu maam Limaamu xool mag ña sonn nekk dañuy dem, mu ne toog leen. Wala caare gaa bàyyi laa yëpp soxla, parce que boobu métti na. Mu ne mag ñi toog leen, lépp na leen fa fekk. Sama micro bi war na mën a gën a neex de, yëkki ko te bu ko laalaat. Waaw kay, caare gaa bàyyi laa yëpp soxal ne mag ñi xéewal yi dina leen fi fekk, nit ñi dina leen fi fekk, Jamono Seydina Isa mu metti, mag ñi waajaat maam Seydi waxaat wax ba ba pare am lu mu def ci loxoom jox mag ñi ne leen ci sama barke bàyyi def leen ko fa. Fii waxuma nag suba yi sëñ Ablaye daan xëy kenn du moom. Yeewu jël julli nañu suba ba tey, ñëwal ñu dem doo xam fu mu jëm, ñëwaat ci saare jii fekk ay mag teel mu wax la muy wax mu génn dellu. Te kat sëñ Ablaye nee na suma tànk bii, tànk bi maa ngi naan nag neewuma bu kenn saraxe, waaye ñun ñëpp a toog rek ba ma wax ni jóg leen, toog leen rek déglu. Sëñ Ablaye nee na suma tànk bi fu ma ko teg, incha allahu doom mook fii nii ci gàncax ñooy yem. Boo weddee laa jël Cambérène, da nga maa wedd, laa jël Cambérène. Boo ma weddee laa jël Malick. Soo ma weddee laa jël nga xam. Te xam nga lu ma gën a neex ci seen Ablaye, fu mu taal ba mu tàkk nag mu dem toog, laajul dërëm, laajul suuf, kenn du moom rek ku man. Fu mu taal ba mu tàkk mu dem ci pantenem toog ne tàkk. Ah, macha allahu, benn moo tax tey bés la. Fii Oustaz Sall yi man waxuma sax li nit ñi wax, waaye doonoon naa ndaw nag lu sëñ Ablaye di yónni ci moom, wax ma mu wax ma ma delloo sëñ Ablaye lu bari lu bari. Bu ma ñëwee ñu déeyoo góor gi ne ma nee ko nee ko mu dama nekk nee ko wala mu bind jox ko mu bind tontu ma delloo. Maa ngi fàttali ko yoon ba ma fa mucc, dañu yónnee Baye Abdoulaye yére yu rafet yu naar ay juba, mu ne ma lii de ci sama waajee rek lay nekk, xoolal sama waaje doomu ay kooku waajal. Ma ne ma xanaa Oustaz Maodo Saxir jox ma mbubb mi boole ci dara bi mu solagul, ma ñëw jox Oustaz. Oustaz keroog maa ngi fàttaliku, xam nga waxam bariwul, waaye bu gisee lu ko neex daan ma kaf na yeneen sama daan def, daan na ma xanaa mu nga HLM. Man kaaw mu dem sa bàyyi géej waaye HLM nekk, man kaaw mu nga fa def, mu daal di jël këyit bind ci keroog bu mu bindee ba pare di ko tëj na ma xool ko moom Oustaz Saxir, ma xool ko mu ay dénkaane. Bi ma xoolee dénkaane bi te laa comprendre ne xaw ma kañ la, xaw ma fan la, mais sëñ Ablaye moom ay magam dinañ ko fekk ci chaise bii noonu la dem. Loolu moom maa koy fàttali, ndax ndénkaane ya koy dénk kañ koy dénk kuy doon xalifa lay doon. Ba pare nag wayi mbubb mi Oustaz wayi mbubb mi daraa ji def ko way couleur bi, way ñaw bi, way ñaw bi. Gis nga wax ma ni moo tax njoon daf ma noppal, ndax grande ligne yi rëdd na ko. Ma fàttali ni dafa tudd ko am solo muy Seydina Oustaz Saxir moo ma wax ci gémmiñam ne ma bàyyi Seydi, ma ne ko laay, mu ne ma sa bàyyi joxuma ko ngir ma yar ko. Ma ne ko ah Oustaz ne ma sa bàyyi daf ma may Seydina, daf ma ko may. Mu ne ma Seydina sama doom Abdoulaye dénku ma ko, daf ma ko may. Parce que boobu am na dañuy wax Abdoulaye daf ma may Seydina. Te yéen xam ngeen ni Seydina Oustaz jaral naka lu ne lu ne lu ne. Bu ko.
Dugg ci waxtaan bi lu ñu gën a sori nag, bu may dem ca geewe ga, ca geewe buñ julee tisbaar ba pare, timis ba pare, incha Allah. Dama naroon a continuer ba tisbaar suba, waaye bu julee timis defe naa dinaa def li may wër ci oustaz, ndax waxtaan bi maa ngi ko yéene ci xut bu Seydina Isa liñ fi bàyyi xutbam bi. Fu ma dem nag, fa ma gën a dem, am na pàcc bu oustaz daf day am taxawaay. Bu ko defee ñu gën a waxtaan ci oustaz. Li ci gën li ma ci këfin ñu dem daal oustaz, gis nga dañu dem Caaroy Géej, Seydina Laay na xale yi bàyyi leen Seydina Isa mi ngeen bëgg a delloo église. Sol suta ndax naka bolok yi doon sol à l'époque xewal na fi, sol mbubu muy niroog mbubu budul suñu bos, ba pare takk benn mandarga boo xam ne boo xam nga luñ koy def I love you Jésus. Te nag bi di seen waxee Caaroy Géej sunu kër te waxtaan ñu mag wa ba nu delloo kër yëpp, dañoo commencé wax ci dëkk bi ne bàyyi ngeen ne Seydina wet dina ñu seen maam. Mooy boobu rek la li ci jëm kaw tey ko laal. Maa ngi koy wax ak fii du courroie, du courroie, du courroie. Bu ma nee du courroie, courroie bi ngeen ci jublu laay wax, lii ci jublu du li ngeen di wax. Keroog ñu ne gaa yi weddi nañu seen maam. Yàlla def am lu ma góor gi jox na ma dama nga jox ko sa bàyyi oustaz. Bi ma ñëwee keroog oustaz ne ma kooku la Jibril jëm waaw teg ko fu baax waaye Imaam Jibril faddal faddal am na fu baax fu mu toog. Ok, nga ñëw ci kaw, nga ñëw ci kaw, tabarkal tabarkal. Ok. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bi mu ñëwee kii dafay suñu soppe, defe naa ku ko xam surtout ci ak katu Màkka yu njëkkee. Jërëjëf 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 jërëjëf. Bi ma ñëwee keroog Oustaz daf ne ma seen maam bég na de, wallahi alazim, ne ma seen maam bég na te seen maam bu béggee Yàlla bég. Ne ma lii ngeen di fi yàqu, ma ne ko waaw. Mu ne ma leen ne leen li ci kër gi la jógee, kon waa kër gi ñoo koy defar, ndax keneen ko wax mu tudd leneen. Teg sa ni ma bari na kuy wax tey xamul Seydina Isa, te gëw nga ko xamul Seydina Isa, man nga xam li ma am. Tëjee waxam ne man ñiy wax bari na ci ñu xamuñu ba pare dañu caaya teg ñàkk tekki. Kon gaa ñi mu ngi ñaan ci barke Sëñ Ablaye na mu tuddee woon Oustaz Saxiir sama maaka ji Mbuur doon ko tuddee. Ba lekk nga dawee daw Sëñ Ablaye ne leen ba ngeen ba la ngeen a romb sama maaka ji bay agsi ci man. Sëñ Ablaye moo tuddaloon boppam Oustaz Saxiir maaka. Maaka maaka mooy mbaxana yooyu ñu daan demee tengaade. Ah kon gaa ci barkeem ndax Sëñ Ablaye moom lii moo ma wax boppam nii bokk naa ci ñi jëkk tëralal Oustaz Saxiir Laxdari. Kooku moom Sëñ Ablaye ma ko wax. Bi ma ko laajee Oustaz mu ne ma dëgg la, mu ne ma li tax sama bopp ma barkeel Mu ne ma loole ca la, ca la. Defe naa ku xool oustaz, xool may ga ñoom wax nga dëgg. Boo demee ci lu weex rawoo ko, soo demee ci lu ñuul rawoo ko. Booy wax Limaamu moo la ko gën a xam ndax moo la gën a rëy ndono ba pare mu ne tekk. Mais est-ce que ñun ñii tey du ñu delloo suñu bopp ci ku mel ni Oustaz Saliou, jàngaat ko xool fu mu jëm? Wax ci bari na de, bari na, bari na, bari na ba ca kanam. Gaa ñi xam ngeen ne Isaa wàcc na, Isaa wàcc na, billahi wallahi tallahi wàcc na, wàcc na. Moom fii ci wàcc na ñëw na. Wuy juram Muhammadu la. Maa ngi wax li ma doon wax. Bàyyi Laay alayhi salaam li mu wax ne mën a def ma mën a tey nun nañ ko fi bàyyi ni mu ko waxee. Interprétation bu baree te kii interprété maîtrisé wul li muy wax, déformation leer la te koo ci gisatewul luy leer xamu ko. Ruwa nañu bàyyi jàmbur, bàyyi laay du jëmm, Mamadu di jëmm, ruu jóge fii ñëw fii, Mamadu doom nga jóge Medina ñëw fii benn jëmm de. Mamadu moomu moo jur Isaa. Defe naa lu mat 20 at ngi ma koy wax. Ñenn ñi pour ñu demoon tere ko ay portable la ñu du portable du ay puce ki këfin. Am na lu bu la Yàlla na ko amuloo yar bi sa jàng ak fa bàyyi. Am na leneen loo xam nga def gis nga lii ngeen xeex lu doy waar la, yombul, yombul ku ko ci maîtrise bàyyi. Mamadou ñëw na ci lépp léppam, Isa ñëw na ci léppam. Isa moomu xaar nañ ko fii, fii xaar nañ ko fi, defe ne fi lay wàcc. Gis nga bu déparé woon fii, fii lay wàcc, ndax fii mooy juróom-ñaari kàddu. Waaye ba ko bàyyi li ba fi moom waxee def na ko benn ko sànni ko fi ma jëm tey mu nekk du tiir Tiwaawan la, Tiwaawan nag la ko déparé moo tax moo ko caare gaar, ndax caare gaar bu jógee Tiwaawan fii mooy juróom-benneelu asamaan. Nañ ma may toog, may leen ma ngeen toog tuuti tuuti, wallahi may leen li wax ci Yàlla subhanahu wa taala, may leen day am lu bu ma fa tolloo sax li may wax moo ma gënal xaalis, nañ ma dimbale li wax ci Yàlla subhanahu wa taala, toog leen. Fii bu maam Seydi demoon beneen gaal bu la Tiwaawan caare gaar lay wàcc. Moo tax mag ñi prévoir lépp, bàyyi délégation fii, beneen ba dem Dakar, dem aan mu romb leen ñëw Yara muy aan. Mais li ci nekk tey dafa bari ba pare daayira bi ñu tudde ko daayira Isa, Seydina Isa. Mooy wax ni waxuma sëñ Ablaye, waxuma Baye lay, waxuma Seydi, waxuma mag ñi, dama ne ñun ñii, man ñii di wax, maa ngi seede sama borom ni barke jaralu ma man ma ne bàyyi ay ñeneen ci la, ndax xam naa ne ca gannaaw barke bëgg ku ma xam jaralu ma itam ma ne Isa yeneen ci la, ndax xam naa ne ca gannaaw bu dul woon dëgg ma bàyyi ko fi man dem. Waaye day takk, day def moo am de. Te nag lu loo ko bañ bañ daf koy nangu ëllëg. Du fekk ba dama ne moo mag du moom. Chacun est libre nag. Waaye la ca Touba day jeex, du jeex, du jeex. Sëñ Touba Yàlla jox na ko ba mu doy, jox sama maam Cheikh Tidiane ba mu doy, jox waa Ndiassane ba mu doy.
Waaye ci jox ñoom ñi ñëpp moo ne coppet laa wax, coppet xayru xalqulaay sa Medina addina ku ñu man dara am amul lenn rek mooy sama ittee. Ñu déglu ma tuuti, ma ni bu dul woon moom nu wax ko fa dem, waaye nag Yàlla def muy moom. Gis nga man benn feebar laa am, sama feebar man mooy sunu ñàkk taxaw. Laayeen kan la laayeen amul problème du kenn, laayeen moo am problème ak boppam. Yeneen te woote di dëkk taawam wootu wuutu ko ci xalifaam di yeneen te muy jëkk. Yàlla jëlaat borom garaat bi doy noonu làkk ci biir, ma jël seen weer dafa pare na yàcc yàcc jii moo ma da wax. Waaye booy dégg li di wax dem diw gëm nga bàyyi rek kan nga ci jéem buy ci weddi nag ku gëm yaa xam, ku weddi yaa xam. Maa ngi koy wax ci kayaat, man xaw ma ku ñëw ku ñëwul, xaw ma ko, xam nga lu ma xam ku góorgóorlu, ndax man damaa gëm ne bu dul woon ak bàyyi laay man fekk ba léegi maa ngi fii. Koo xam ne bu ñu wàññee sa benn maam ne sa topp ay gourmet la ñu mag sama maam ay gourmet la ñu. Bàyyi laay ji leen defar Gorée 1887. Am naa maam ju tudde Jacques, am maam ju tudde Désiré, ay malfee lañu. Moo tax jël la, gis nga jël la, ku am jël la demal dem ku war ñëw bu bees daal te ñu yaru teg mbir mi ci xam-xam te mu jaral mu def nanu jaral def. Lu tax ma ne mu jaral ñu def? Seydina Isa nee na alayhi salaam wa uusikum bil ijtihaadi la ilaha illa Allah. Maam Seydi ñëw na, moom moo dem na taxaw na ci jullikaay ba di wax ak mbooloo mi. Lan la jëkk a wax mooy xutbam bu njëkk bi. Soo demee ci biir nee na wa uusikum bi taati bil ijtihaadi fi taati llahi wa rasulihi. Tey takkal naa leen potu pot pot. Xam nga dénkaan ne takkal pot, mag ñi bu ñu masaan jël ku may ne dégg muy law, ñu bëgg ko defal mbir wala ñu def loo ko ko ba mu fàtte ko, dañ ko naan dañ lay takkal pot. Xam nga takkal pot pour nga xam ko, bu ñu masaan jàpp ci yi dañuy jël pot takk fi takk fi, soo ko bàyyee mu naaw dootu taxaw ndax karan-karan bi. Uusikum maa ngi leen di wax loo xam ni man Isa bu ngeen tëddee da ngeen koy fàttaliku, su ngeen toogee da ngeen koy fàttaliku, su ngeen taxawee da ngeen koy fàttaliku. Bëgg naa sax bu ngeen di nelaw mu nekk ci seen biir xol ngeen koy dugg. Lan la mu ne góorgóorlu leen. Isa su dañuy góorgóorlu, mu ne góorgóorlu leen ci topp Yàlla ak yonent bi. Wa aqimu salaa, newul julli leen, def na taxawal leen julli. Lan mooy taxawal julli? Iqaamu salaa day laaj lu jiitu ngay dem ci julli. Sarta yamu julli laaj nga xam ko, soo ko xamee jëfe ko, soo paree ca sarta ya, soo ñëwee ca fa ngay jullee nga julli julli bu wér. Soo paree ba sëlmal nga xam ne julli gii nga julli donte 2 minute la wala 5 ba 10 wala 15, nga xam ne sëlmal gi nga sëlmal sëlmalu waxtu julli la, waaye bi nga xasee ba julli ba génn armal nga armal beneen takbira bu lislaam boo xam ne julli boobu du jeex. Ñaari jullee am, julli rak ak julli jëf. Ñaata at laa leen ko wax mais kuy julli ja dàq.
Dem jàkk ci amoo discipline dëggul, dàq dem jàkk te discipline bëggul dara amu ko, loolu ci jàkk. Jàkk mais jàkk imam moo fa def loo rëy rëy, soo ñëwee ci ginnaawam ngay taxaw, la muy def boo ci jëkkee def am lu la dab. Mais gars yi ci lu ci jàng lu dul yaa xam nooy nekk ci mbooloo, loo def nag ne Yàlla yow rek la. Allahu akbar. Nga sàlloo ko ci jàkk ji, soo génnee ku la gis fawe la ba wala yow koo gis fawe la. Ana allahu akbar amul taxawul julli, joxe asaka, asaka joxe ko. Maam Seydi nee na nañuy joxe asaka. Bu ngeen xoolee asaka bi, bu fekkoon te ni mooy benn jiiñ du yor diine ji, diine bi daanu na bu yàgg, ndax kenn taxawalatul wala bareetul ñu taxawal arkaanu julli yi, arkaanu lislaam. Kon ba mu mat taxawaay bi matatul, ndax bu zakat bii la kay xalal dafa bari. Da ngay gis kuy def rek, waaye asaka moom boo waxee mu ne du ma ko génne am, puisque man sama sëriñ nee na ma nangu. Mais gaañ ne ci kon di liggéey li ngay am bés wala semaine wala weer, baykat bi nga dëkkal moom benn yoon la koy am ci atam. Baykat bi di génne asaka te yow mi koy am par bés wala semaine wala weer, nga ne yow doo génne asaka ndax da ngay xaar at mi ñëw. Bu fekkee lii dafa wér, ana mandug l'islam, ana mandu jul baykat bi. Da ngay gis fonctionnaire boo xam ni wala commerçant boo xam ni wala homme d'affaires boo xam ni li ñuy am ci bés benn yoon la ko baykat bi am ci at mi. Baykat yi génne asaka, yow ñu ne la doo génne. Maam Seydi nee na na taxaw nañ ko génne. Day dellu nag ca la baayam wax, lu ñu am ñun loolu la bari lay wax, lu ngeen am ak génne leen. Mbay mu ngeen bay génne leen ci asaka. Am na lu mu ngi ci groupement central ak comité scientifique bii noonu ci càmbali mbir bu paree ñu jox ko kilifa yi, ñu jox ko laaye ni ñu fexe de mu'jiza la, mu'jizatu la. Ki demul daara bàyyi lay jàng bindul, gis ni ko kenn ku téere xam-xam ba ca dënnam xajul ci téere, mais kii andi na lu gaa yu bari fàtte. Kon taxawal ko dina am lu mu nekkal gaa ñaa ngi ci wasuumu ramadaana. Seen ay saane la hey jëlee woor ooru ngir sal mu ne déedéet bi ixlaas. Seen ay saane ne dee leen sellal koor, wax ni ju zakatul fitri fi waxtu, ngeen di génne seen muuri koor ci waxtu wa, ca waxtoom. Muuri koor ni itam mu ngi sooxe, mu ngi sooxe, mu ngi sooxe. Ñoom kilifa yi daal ci gën a waxtaan ba mu gën a taxaw insha Allah. Wa duumu ala kasrati zikrillahi fi kulli waqtin. Wa duumu nee na sax leen ci tudd Yàlla, fàttali ko Yàlla ca waxtu wu ne. Maanaam laaj nga tudd Yàlla mooy yor course kese, wala tudd Yàlla mooy dem ci tànk bi ñu toogee kese. Man déedéet lay wax. Zikaru kurus am na, zikaru xol ak xel am na, zikar bii ñuy def am na, mais am na zikar bu la Yàlla ubbiwul lool du yomb, mooy wax tafakkaru. Am ay instrument de mesure yoo xam ne loo jàkkaarloo ci li ngay gis am loo ca xam. Mu Yàlla bind asamaaw wax ko yomb na, mais xam luy asamaaw bariwul. Nan la binde suuf wax ko yomb na, mais xam d'abord luy suuf yombul, beneen xam-xam la. Te nag La ci diggante asamaaw ak suuf. Gis nga bokk na ci kéemaani xayri xalqillaahi bii ñu yor sunuy problème environnementaux yi bàyyi lay rek bàyyi daal ki fexe ba doo tux, doo tux tux mu ne mu ne waxuma ñële nee la bàyyi lay ne la bu fekkee am na taalibe du ko jaaxal. Ñu ne waaw, mu ne muy buy tux ba dee. Tux bi waxuma li ne ci mbir mi comme nicotine ak la ñuy wax, waaye jël leen li ñu wër ci ay couche ak xuma couche ba nga nañu jël li ñu wër, Yàlla yi li ñu ko bu ñu Yàlla nattoo woon ku xëy rek yor cigarette di def li ñuy jàmbat ci oto yi ci li ciy jóge ci poson jëm ci kaw moo ñuy dal, moo ñuy dalit ci li ñuy dalit ci frigidaire yi ci kër yi. Am na lu yombatul wax. Yàlla dafa bind ñi terale ko asamaaw ak suuf, jël jant bi teg ci kawam ba pare jant bi mu utal ko ay laytaay yu mooy segg li jóge ci moom ci leer ñëw ci nit ki. Laytaay yooyu nag fépp muy bënn bu nit sonnul bu gaaw it dina sonni ndax li ko wër moo yàqu. Moo tax ma ne bokk na ci li bàyyi lay kéemaan li gën a rëy, liñ ciy wax bariwul, mais bàyyi leen mu tux ci la, teel a tëdd ci la, teel a tëdd, teel a tëdd. Waxuma leen de, teel a tëdd, teel a tëdd. Ah, wala baynahuma bokk na ci itam teel a am soxna. Ba ma ne environnement rek ne jaxal nag day jaaxle. Teel a am soxna ci la. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Am na ñu ma waxalul de. Wasmutu wasmutu amma la xayra fiihi. Ah, seen ay saa nee na lu njariñ nekkul te yow leen ci seen làmmiñ. Ci la wasmutu amma la xayra fiihi. Mais fu say jëkkër jëlee moom fan la ko jëlee, fu mu jëlee oto bi libaas ngay fu mu demoon dem. Waa Cheikh Mbacke li mu yor lan la moom, lu tax ñoo di lu tax ñoo def gis nga yi seen ay saa daan wax bàyyi leen lu tax. Yeneen ci bi ne fa inna law law taftax amala shaytan. Loolu boo nee pourquoi te foo ko warul waxe saytaane ubbi bunt. Wasmutu na ngeen téye seen làmmiñ ci lu amul njariñ. Mais gars yi ñun ñëpp ay sportif lañu, ñun ñëpp. Mais ndax xëy suba di waxtaan ci ñaari mbër, ñaari mbër, mais gis naa ci sëy yu tax yii paase, xam naa ci kër yu tax diw diw mbër sàngam, mbër sàngam yenn équipe sàngam équipe. Daan naa leen wax bu njëkk ne leen lii may wax xam ngeen daanaka du lu bees ci man. Ba ma koy wax bay dégg teewul. Da ngay gis xale boo xam ni ni muy maîtriser joueur yi ci àll bi, xamee ko mbër yi, xamee wu ko diineem, xamee wu ko ay mbokkam.
Bu leen fàtte ne nga ab sportif mooy wax ak yéen. Man football naa, yàgg naa saal nag lu yàgg lu yàgg. Am na lu ñu xam leen leen di wax. New ñu am lu itam bu leen ko def, waaye lu ëpp yàq. Wax mu tax ba lay xëy fii am na lu bu ma ko paree comme distraction, waaye doy na, pare naa, maa ngi nag ca samay farata. Lu may def ba xëy liggéey, lu may def ba dem jàngi, lu may def ba samay waajur bég ci man. Waxatul basar amma yamnau llahu nazara. Seydina Isa nee na lu Yàlla soxlawul ngeen teg ci seen bët, bu leen ci teg seen bët. Ak a jafe. Seen Ibrahima daan na wax ne ku ko fi dégg nag ba génn nag def nii nga da ngay génn, da ngay jéggi tali, sa papa nee na nag wala ba fiir yaa ko def, bu ko fi nee sa kaw dégg yaa ko def. Waaye xool nga xale bi rombal nga ne ko jàkk rek, ne ko jàkk di nga xool mu ñëw ba toog ak yow nga koy xool mu rombaat la nga tourné. Mais du loolu rek, xool bu baaxul, xool lu baaxul dafa am, waaye itam xoolin bu baaxul dafa am. Gis nga jaamam Yàlla jub la nga dafa jàkk xool ci bët boo xam ne xam nga ne bët boobu ko dem ci sa xol, sa xol fit la, fital la, nga def ko tas ci sa xol naan moo nangam day dugg ci biir maam seen yow. Xool xool jëppi ñi, xool xool jëppi ñi baaxul. Waxfadul jawaarih min al muharramaati. Nee na seeni cër yëpp na ngeen ko wattu ba benn cër du ci def lu xaraam. Wal makruhaat du defit lu ñu sib. Seydina Isa nuñ koy mane moo ne wasbiru, ndekete ku mënul muñ doo mën a daw yii. Xam ngeen ne lu araam wala lu baaxul biteem dafa neex. Dafa naa julli jot na imam. Waaw, lu neex wala lu xaraam biteem dafa neex. Ñu ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy xamee lu baax ak lu baaxul? Mu ne lu baax ci lu gàtt mooy la ngay def te bëgg ñëpp a xam, ak loo xam ne bu ma ci nekkee dama naan sooy na seeni gën jaar. Lan mooy lu bon? Mu ne jëf joo xam ne bëggoo kenn fekk la. Pour nga bàyyi ko nag da ngay làmboo jikko yi moom. Foo fekk wax bi Seydina Isaa ne wax bi ma wax mu nga ca aaya 200 ci suuratu Ali Imran: yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum turhamun. Seydina Isaa nee na Yàlla nee na muñ leen te muñalante, wa rabitu te ngeen ànd àndu jihaadu bakkin, arribaatu fi sabilillahi, wattaqullaha te ngeen ragal Yàlla. Bu ngeen ko defee wër ni kon Yàlla def leen yërëm. Gaa ñi ñetti pàcc la ci xutba bi laa ko def. Bu njëkk bi mu ngi nii, bu ko defee ñu waat julli, su ñu waat bu ñu ñëwee ñu àggale ko fa tabarakallahu, ñoom ñaan ñu dellu ci liggéey fa tabarakallah, ñu waajal julli gi fa tabarakallah. Bismillah.